Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp di leen ziar, moo xam ñi nekk ci groupe WhatsApp yi la, wala ñi la nekk ca Facebook wala YouTube wala Instagram wala yeneen groupe yi nga xam ne ni ñoo ngi ànd ak ñun yëpp ci waxtaan wi. Di sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko gërëm, di ko ñaan mu dolli ay xéewalam ak yërmandeem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog bis penc ba. Di gërëm bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon taxaw dawra bi, waaye ak déglukat ak seetaankat yi nga xam ne ñu ngi ci àndoon ak ñoom tamit fu ñu mën a nekk. Di jéggalu bu baax ci raar gi nga xam ne ni raar nañ ko. Wax dëgg mu am sax yenn mbir yoo xam ne mbokk yi dénkoon nañu ko, ñu waroon ko taxawee, waaye Yàlla dogalut ñu jot gi may ñu ko, ñu di ci jéggalu bu baax. Alhamdulilah, tey Yàlla dogal na ne ñëw na, ñu fas yéene incha allahu taala ànd ci ak al ustaaz Alfahima Ba. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm mbooleem borom xam-xam yi ahlu sunna yëpp, ya rabbi saxal ñu ci jàng ak jëfe téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon tey incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak al ustaaz Alfahima Ba, mu defal ñu waxtaan wi nga xam ne mu ngi aju ci saaraan, wala ñu ne xaabaabal, wala sax day ñu mën a wax ko ak ëppal gi nga xam ne saaraan la guyaatu lool, waaye bari tamit lu muy faral di am lool ci yoon wii di yoonu murid. Tey incha allahu taala cheikh bi dana ñëw ak ñun ci saaraan googu, wala boog ëppal googu, wala xaabaabal googu, lan moo ko waral, ndax lu bees la wala déet. Incha allahu taala ñu déglu cheikh bi, ñu ñaanal ko Yàlla defal ko ak ubbeef, ya rabbi barkeel ko, barkeel aw làmmiñam, boole ñu ci ñi nga xam ne nii buñ déggee wax dañ topp la ci gën a rafet. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci ku gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sellal ci wax ak jëf, mee ñu tawfiiqu àdduna ak àllaaxira, musal ñu ci pexey noonu. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawee séminaire bi, ci ñi ko organiser ba ci ustaas yu koy taxawee. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fay leen ngeen di fay, def ko seen misaanu xasanaat. Ndax yombul ci jamono jii ñu nekk ak dëkk bii ñu dëkk muy Sénégal, séminaire yi mel nii ñu koy amal, comme ñi nga xam ne ñoom dañoo sacrifier di amal lu mel nii nga xamante ni jafe na di ci duut baaraam ak di ci wax. Comme mbokk yooyu ñu jara ñaanal lañ, ñu jara encouragé lañ, ndax ñu bari tey ci réer gi nga xamante ni nit ñi nekk nañ ko, mooy léeg-léeg dañ dul ñeme duut baaraam yenn mbir yi, wala dañuy moytu duut baaraam yenn mbir yi. Comme ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, ñoom am nañ position wala nekk nañ ci position wala nekk nañ ci anam boo xam ne war nañ ci mën a wax, yoon la ñu wax ci ñu dindi nit ñi. Ndax amul benn boroom xam-xam ci jamonoom dina gis yenn mbir wala yenn wax lu dul ni sacrifié wul boppam lu mel ni mu leeral ko. Misaal boobu mun ne ko jox ci imam Ahmad ak masalatu xalqul Quran. Imam Ahmad ak jamono bi nga xam ne fës na ñuy wax ni alquran dañ koo sàkk. Ibnu Taymiya rahimahullah moom ci jamonoom ci ñenn ci ahlul bidaa yi ba mu yóbbee ko ñu tëj ko kaso ak yu mel noonu. Ibn Abdul Wahab ci jamonoom Nga xamante ni dañ ko génnee dëkk ba mu nekkoon Dir'iya, mu dem feneen di woote ci wéetal Yàlla ak di xeex tawxiid ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko ndam. Di gërëm Cheikh Ousmane bi nga xam ne moom moo ma dalal, moom it jàmbaar la ci tool bi, gis nañ lu muy def, Yàlla ko borom bi subhaanahu wa taala fay ngeen di fay. Lu ñuy cërale woon ci séminaire bi mooy wax yenn exagération yoo xam ni dañ koy fekk ci tarixa bii di tarixa murit. Yenn yi ci ay wax la, yenn yi ci ay jëf la. Bu ñu waxee exagéré nag mooy léeg-léeg jël bu ñuy jël seenub sëriñ di ko teg palaasu Yàlla ak di ko dendale Yàlla. Yenn yi nag léeg-léeg mu nekk ci mbindum sëriñ bi, mooy waral yenn ëppal yi. Boo gisee ñenn ñi ëppal ci sëriñ bi ba di ko teg palaasu Yàlla, loolu nag léeg-léeg day dellu ci mbindu sëriñ bi. Suñu yitte nag nekkul jëmmi sëriñ bi, waaye suñu yitte moom mooy leeral wax yi. Te wax yi ñuy leeral nuñ ko firee, jàpp leen ni lépp luñ fi firi ci ay waxu sëriñ bi, ña nekk ci yoon ba noonu lañ ko firee lettre par lettre. Jàppal ni lépp luñ ko firee, lépp nuñ ko firee ci mbindu sëriñ bi, ña nekk ci yoon bi noonu lañ ko firee lettre ak lettre. Luñ ci yokk kay mooy ñun dañoo indi la wër ci alquran li nga xam ne dafa wuuteeg wax jooju. Te la chaque ni waxu nit bu wuuteeg waxu alquran ak sunna, dañuy teg waxu nit, jël alquran ak sunna, mooy waxu Yàlla ak yonentaam. Bu wuuteeg bépp wax rek dañuy jël waxu Yàlla ak yonentaam teg ko fa. Comme ñu tànnoon ci lenn ci ay mbindu kilifa gi, ne nañ ko leeral. Ci yooyu ñu jiital ci ab téere boo xam ni bu siiw la, ñoom bu ñu min la, muy xaatimatu munaajaati. Balaa ñu ñëw ci yeneen yi, ñu daal di jàng téere bi yépp ba mu jeex, ca tàmbale ba ba ca fu mu jeexee. Ndax téere bii di xaatimatu munaajaat yi, jàppal ni ñu bari bu ñu demee tey ba ngay dégg ni sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi du dee, sëriñ bi léeg-léeg ñu ngi koy dégg ci ñoom, bépp mbindeef bu mës a sosu ci kaw suuf sëriñ bee la gën, ay sëriñ bi moom moo jiitu ñëpp. Loolu ñu ci bari ci téere bii lañ ko teg, ci mbind yi lañ ko teg. Xëy na buñ koy faram fàcce dina leer ci suñuy biir wax. Xaatimatu munaajaat yi soo ko déggee lu muy firi mooy déewante bu mujj, mujjub déewante, mujjub samay déewante, maanaam sama déewante yu mujj. Kan lay déewanteel? Ñi ci yoon bi nee nañu day déewante ak Yàlla. Ku ci mel ni Sëriñ Sàmbay day faral di dëggal wax jooju, te kooku kenn la ci borom xam-xamu yoon bi, mu ne day déewante ak Yàlla. Comme nga dégg ci ni téere bi comme bokk na ci téere yu mujjee bind, bu nekkul moom la mujjee bind, ndax nee na déewante bu mujj bu mu mujj a déewante ak Yàlla. Comme la mu bind ci lu mu mujj a déewante ak Yàlla, téere bi ci la bokk, ci téere yu téere déewante yi bokk, téere déewante yi wala mbindu déewante yi. Comme da ngay sentir ni bii nii mooy bu mujj. Lu si njëkk mooy alxuraan ak sunna xamuluñu fenn foo xam ni Yàlla da ciy déewante ak nit. Balaa ñu ñëw ci mbind bi, loolu faa ñu leeral ko. Yàlla da ciy déewante ak nit, alxuraan ak sunna saxul ci alxuraan ak sunna déewante boo xam ni son la, Yàlla da lay dee. Ndax ñoom tasawuf dañoo am lu ñu gëm di ko tuddee xaatif. Xaatif mooy daa am luy ñëw sa nopp rek, am luñ ciy wax, nga xëy rek nettali. Léegi lu ñëw sa nopp loolu doo jéem a xam kan moo ci wax, doo jéem a xam nit la, doo jéem a xam jinne la, doo jéem a xam seytaane la, doo jéem a xam Yàlla la, mais yow automatiquement rek Yàlla ngay wax. Tayib, léegi lu ci bëri nag ci déewante yooyu, lan moo tax ñu dàq ni du Yàlla? Ndax déewante yooyu lu ci bëri day wuuteeg yaxu alxuraan ak sunna, te Yàlla du contradiction. Masalan Yàlla mënul wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day faatu, kullu lil umum. Après Yàlla Am ñum ci génnee def contradiction, am ku mu dee ne ko yow nag doo dee, yow bokkoo ci. Comme dañuy gëm ni comme loolu jógewul ci Yàlla, ndax Yàlla dañuy dàq ci moom bépp contradiction. Yàlla waxam benn la, du ñaar, bu waxee rek loolu lay appliquer. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiitha. Amul ku gën a dëggu, ku gën a dëggu wax ka Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu waxee benn wax loolu lay doon, du am contradiction. Tayib, comme ñu ñëw dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbind yi, ñu jëm ko jàngat. Comme fii nee na haadihi xaatimatu munaajaati bil xatti hada al xatti wa ja'alani allahu tabaraka wa taala cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa nafaana bihi fi daarayni amin. Mu ne lii mooy sama déewante bu mujj ci bind yi nga xamante ni moom laa koy bind. Maa ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, mu tudd turam, mu ne tamit mu def ko loo xam ne day nekk Yàlla may ko ci teraanga, mu jëriñu ci àdduna ak àllaaxira. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Xool leen ñaareelu page bi ma wàccee. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman. Mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax mu ne wa allamaka maa lam takun taalam. Gis nga ba mu ubbee, ba mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii la indi: wa allamaka maa lam takun taalam, mu xamal la loo xamul woon. Comme fii nii dafa bëgg a wax ni comme Yàlla am na lu mu ko xamal leneen loo xam ni nekkul ci alquran. Moo tax mu ubbee lii titre bi pour nga xam ni moom dafa am yu bees yu mu xam, dafa am baatin. Parce que ñoom loolu la ñuy tegtaloo ñoom. Wa allamaka maa lam takun taalam, Yàlla xamal na la loo xamul woon, te Yàlla yonente bi la ko waxoon. Ñoom dañ koy tegtaloo ni ñoom tamit Yàlla di leen xamal loo xam ni kenn xamu ko woon, nekkul ci alquran, nekkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax foofu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu mu wax ni Yàlla wax bu mu wax ni xamal na yonente bi lu mu xamul woon, da koo xamal ci histoire ay yonente yu passé, da koo xamal ci lu xew ci jamono yu passé, ci histoire ay yonente yu passé, mu wax ko ci alquran. Da koo xamal mbir yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon waxu Yàlla, Yàlla daal di koy xamal, def ko ci dënnam. Waaye ñoom dañ koy utiliser ci xam-xamu baatin na Yàlla mën na leen xamal lu mu xamalul kenn. Mu ne wasala alxaqu min alxaqi almubin. Mu ne lii de da koo jokk mu nekk ay dëgg. Lii muy wax lii dafa nekk ay dëgg jóge ko ci borom dëgg, jóge ko ci borom dëgg. Naam. Mu ne lii qaada maa baana wa maa laysa yabin. Comme lu njëkk li dala bëgg wax ni wax ji ku ko jox ci moom, moom mooy Yàlla, Yàlla moo ko jox. Alxaq moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu nekk ay kàddu dëgg lu muy wax nii. Comme moom fii dafa ne Yàlla moo ko ko wax, mooy déewante bi nga xam ne moom la ñu wax. Mu ne lii qaada maa baana wa maa lam yabin yabiin, lii qaada maa baana wa maa laysa yabiinu wa maa laysa yabiinu. Mu ne borom bi de womman na ci man loo xam ni dafa feeñ nit ñëpp xam ko, ak loo xam ni feeñul, loo xam ni dafa nëbbu kenn xamu ko, borom bi xamal na ma ko, borom bi xamal na ma ko. Comme fii nee na borom bi xamal na ko lépp lu feeñ ak lu feeñul. Mooy ñun nit la ñuy gis ak la ñu xam ak loo xam ni kumpa la, borom bi rek moo ko xam, wala kumpa la boo xam ni nit xamu ko, moom nee na moom xam na ko moom. Comme fii muy woote woo xam-xamu kumpa. Lii xam-xamu kumpa, woote woo xam kumpa, alquran da koo dàkk. Alquran nee na qul laa ya'lamu man fi samawati wal ard al ghayb wal ard al ghayba illa allah. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal amul kenn ku xam kumpa ci ñu nekk asamaan ak ci ñu nekk suuf ku dul Yàlla. Amul kenn ku xam kumpa ci ñu nekk kaw asamaan ak ñu nekk ci suuf ku dul Yàlla. Ñu nekk kaw asamaan mooy malaaka yi. Malaaka yi xamuñu kumpa lu dul lu leen Yàlla xamal. Ñu nekk ci suuf mooy yone, mooy nit ñi. Mu ne nit ñi xamuñu kumpa. Nit ñi lépp luy dox ci kaw suuf, mu ne xamuñu kumpa. Comme lii waxu Yàlla la bu leer. Kumpa mooy loo xam ni yow feeñul ci yow, Yow doo ko gis, doo ko yëg te nettali wuñ la ko. Waaye sëriñ bi nee na moom lañu la feeñ mooy luñ ko nettali ak lu muy gis ak loo xam ni sax nit du ko gis te nettali wuñ ko, moom xam na ko, maanaam xam na kumpa. Te Yàlla nee na qul laa yaalamu man fi samawati wal ard al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa yu nekk ci kaw asamaan, malaaka yi ak ci suuf, ku dul Yàlla. Yàlla ci beneen aaya mu def exception ci yonente yi, mu ne aalimul ghaybi wa shahaadati fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulih. Mu ne Yàlla moom mooy ku xam kumpa, kumpam du ko xamal kenn lu dul ñamu tànn ci ay yonentaam, ñamu gërëm ci ay yonentaam. Comme aaya bi Yàlla borom subhanahu wa taala nee na Yàlla xam na kumpa, waaye am na lenn ci kumpam yoo xam dina ko xamal yonente yi. Yonente yi la wax. Léegi ñu xool kilifa gi ne moom xam na kumpa, est-ce que moom ci yonente yi la bokk? Bokkul ci yonente yi. Comme moom génn na, comme bokkul ci ñu xam kumpa, ndax aaya bi dafa leer, illa man irtada min rasulih, lu dul ñamu gërëm ak ñamu tànn ci ay yonentaam xamal leen lenn ci kumpa. Te nekkul lépp ci kumpa la leen xamal de, mais lenn ci kumpa. Comme gis nga, comme kumpa Yàlla moo ko xam, lenn ci kumpaam def na exception ci aaya bi ne dina ko xamal yonente yi. Jeex na, ku dul yonente comme bokkoo, génn nga. Comme la chèque ni moom génn na, tax du yonente. Naam. Beneen bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci buy ñaan, allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw istatharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ñaan dana Yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne yaa ko moom, bépp tur boo moom, moo xam da nga koo wàccee ci alquran, sammayta bihi nafsak, bépp tur bi nga tuddee sa bopp, moo xam aw anzaltahu fi kitaabik, moo xam da nga ko wàccee ci sa quran, mooy tur yi nga xam ne ñëw na ci alquran ak sunna ñu xam ko. Mu ne awistatharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak, wala mu nekk ay tur yoo xam ne yow yaa ko denc, mu nekk sa kumpa. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam xamal nañ ñu am na ay tur Yàlla yoo xam ne kumpa la, Yàlla rek ko xam, moom xam ko. Mu ne yonente bi ci ñaanam mu ne awistatharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka, indaka ci yow, gis nga mu nekk kumpa ci yow. Comme yonente bi am na lenn ci kumpa sax loo xam ne xamu ko, waaye sëriñ bi moom nee na moom la feeñ ak la feeñul, la nekk kumpa, nee na lépp Yàlla xamal na ko, parce que nee na moom dañ koo dee, moom mu jàpp ni Yàllaa ko dee. Comme niñ ko waxee, Yàlla du dee nit loo xam ni contraire u alquran la, comme Yàlla day contradiction, te boroom xam-xam yépp dëppoo ni Yàlla dañuy dàq ci moom contradiction, mooy wax waxeet, wax après waxeet. Mais xam nga ñoom suufi à chaque fois seeni mbir mayub Yàlla la, xam nga sa raisonnement àggu fa, sa xam-xam àggu fa, baatin la, yooyu la, te baatin moom dajj nañ ko teg ko fële. Mu waxaat mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi, mu ne Yàlla xamal na ma avant moo bind mbindaafooni, xamal na ma avant moo bind mbindaafooni. Subhanallah, nee na Yàlla xamal na ko moom avant moo bind mbindaafooni. Comme ça veut dire que moom existe na avant bépp mbindaafoon di exister, moom existe na, moom nekk na fi avant Yàlla di sàkk mbindaafooni. Loolu la bëgg a wax, allamani maa kaana qabla al xalqi, loo xam ni amoon na, loo xam ni amoon na balaa muy sàkk dara. Comme fii day gis ni moom nee na Yàlla xamal na ko loo xamante ni woon avant muy sàkk dara la, mooy moom xam na. Am na feneen fu mu leerale ni moom nekkoon na fi avant ñuy sàkk dara. Tayib, loo xam ni bokkul ci alquran ak sunna. Yàlla borom subhanahu wa taala nee na kaana allahu walam yakun shay'un maahu, Yàlla dafa nekkoon fekk amul dara lu nekk ak moom, amul dara lu nekk ak moom. Mu ne summa xalaqa samawat wal ard summa xalaqa fi zikri kulli shay, mu daal di bind nag lawxul ci lawxul mahfuz lépp. Wa kaana arshuhu ala al ma. Comme moom mu ngi la naan Yàlla xamal na ma loo xamante ni avant muy bind asamaan ak suuf. Te Yàlla avant muy bind asamaan ak suuf amul lenn lu sax ci alquran ak sunna, amul lenn lu sax ci alquran ak sunna. Yàlla avant muy bind mbindaafooni bopp moom lii ak lii la doon def, amul, saxul ci alquran ak sunna avant muy bind mbindaafooni.
Lu dul yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni kaana allahu walam yakun shay'un maahu, Yàlla daa nekkoon te amul dara lu ànd ak moom. Loolu mooy lu ñëw ci xadis. Mais moom nee na Yàlla dee na ko, xamal na ko sax loo xamul, lu xamul, lu nekkul ci alquran, xamal na ko lu yonente bi sax xamul, ndax moom Yàlla xamal na ko avant muy bind mbindaafoon yi. Mu ne man kaana lii bi karamin wa tilqi, Yàlla xamal na ma encore képp koo xam ne day jëmale teraanga ci moom, ak képp koo xam ne da koo boyal, maanaam wolis teraanga, képp koo xam ne moom leneen la lu bokkut ak teraanga. Léeg-léeg tilqi da ñëw ci arab nag firi ku nay, tilqi léeg-léeg day ñëw ci arab firi ku nay, ku nay. Comme ñaar yëpp mën na nekk, mën na am lu mu ci nom mooy Yàlla xamal na ko moom képp kuy jëmale teraanga jëmale ci moom, ak képp koo xam ne day nay jëmale ci moom. Nee na Yàlla xamal na ko. Ba tey moom mu ngi des ci logique gu Yàlla xamal na ko kumpa, xamal na ko luy ñëw suba. Ba léegi ci logique boobu la des, te loolu leeral nañ ko. Mu ne lam yanxu zaati jaalibu niiraani, mu ne man sama jëmm ji noo du jëm safara, sama jëmm ji du jëm safara, waaw, sama jëmm ji nekkul luy jublu dem safara. Moom ne dàq na ci moom, nee na moom du dugg safara. Tayib, mu continué waat moom ba léegi mu ne sama jëmm ji lam yanxu zaati jaalibu niiraani, nekkul luy jëm safara, luy jublu safara, maanaam nee na moom du dugg safara. Moom àtt na ci boppam ni moom du dugg safara. Te loolu wuuteeg li nga xam ne moom mooy texte yi, wuuteeg li nga xamante ni moom mooy dëppoowu boroom xam-xam yi. Lu ci njëkk texte, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira fa yusbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nnaar. Mu ne wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira summa yusbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadxulaha. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen dina jëf jëfuk waa aljanna ba nga xam ni lu des mu dugg aljanna lu néew la, mu ne ndogal bi daal di ëlbatiku, mu daal di jëf-jëfu waa safara, mu dee dugg safara. Mu ne kenn si yéen dina jëf-jëfu waa safara ba nga xamante ni lu des ak dee lu néew la, ndogal bi daal di changé, mu jëf jëfu waa aljanna, mu dee si dugg aljanna. Comme gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la wax, nee na kenn si yéen dina jëf jëfu waa aljanna, lu dul ko deseeg dee lu néew la, ndogal bi daal di ëlbatiku, mu jëf jëfu waa safara, mu dee dugg safara. Mu ne kenn si yéen tamit dina def contraire bi, jëf jëfu waa safara ba nga xam ni lu des mu dugg safara bariwul, ndogal bi ëlbatiku, mu jëf jëfu waa safaan, mu daal di fay dugg. Comme lii nii sunna ci boppam moo ko njëkk a dàq. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yëpp a dëppoo ni duñu àtte ci kenn safara wala aljanna lu dul lu ñëw ci qur'aan ak sunna, lu dul ñu ñëw ci qur'aan ak sunna. Comme lu mu ñëwee ci qur'aan ne Abu Lahab mu ngi safara, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahab, dina dugg safara. Comme loolu alquran la, comme ci la ñuy àtte. Ñaareel bi mooy tamit bu dee côté aljanna la tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ni am na saxaaba yoo xam ne aljanna lañ jëm, loolu dañ koy gëm. Ñu ci mel ni waa Badr, mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Lu ci mel ni fukki saxaaba yu mu lim ne ñu ngi aljanna, Abu Bakar, Omar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abu Ubayda, Saad ibnu Abi Waqas, Abdurahman Ibnu Awf, Saïd Ibnu Zayd. Ak ku ci mel ni Bilal bi nga xam ne nee na gis na ko aljanna te géntu yonente dëgg la. Ku ci mel ni Ukasha bi nga xamante ne tamit ñaanal na ko ne dina dugg aljanna, seedal na ko dina dugg aljanna. À part alquran ak sunna ñu mu seede ni dinañu dugg aljanna, du ñu seedeel keneen dina dugg aljanna, kooku ci Yàlla la. Comme moom bu nee moom du jëm safara rek, comme nee na moom aljanna la jëm te moom faatoogul. Naam, mu ne lam yanxuni dararu naari dunya, mu ne lii di lorub àdduna, mu ne non, du jublu ci man, du jublu ci man. Waxtassanil baaqi bi xayrin Suniya. Mu ne loru àdduna du jublu ci man, waaye Yàlla de daf maa jagleel jàmm rek, jàmm juy sax, juy sax dàq rek la ma jagleel. Waaw, man moom lor moom du tegu ci man. Loolu tamit ba tey mu ngi ci woote woo xam-xamu xayb, woote woo lu ñëwagul, mu ngi woote woo xam na lu ñëwagul. Ci logique boobu la nekk. Comme aay yi koy radd mooy aay yi nga xam ne moom lañu tudd ni kenn xamul kumpa. Ñaareel bi mooy réalité dafa weddi waxam. Réalité dafa weddi waxam, ndax réalité lu muy xamal moom mooy moom lor dab na ko, lor dab na ko, ndax tubaab yi jàppoon nañ ko yóbbu ko luy tolloog 30 at ak lu teg, ba mujj bi dafa bind lettre daal di dëppook ñoom ci ay accord. Comme bu nee lor du ko dal, comme fii rek réalité da ko weddi. Aha kay, lor dal na ko, lor dal na ko, ñu jàpp ko yóbbu ko exil ay 30 at et quelque mu nekk ci ay loxoy noon yoo xam ne mënul jóge ci ñoom. Loolu laa chaque ni lor la. Comme réalité weddi na loolu. Naam. Comme ñu ànd ak moom ci troisième page bi nga xam ne moom la ñu wàccee, mu ne mallakani maa lam yabihu anni, mu ne de moom loo na ma loo xam ni jaayuma ko. Mu ne waqaada li baqaahu bil manni, mu daal di may wommatal ab desam ci loo xam ne ay xéwal la ak ay jox. Mu ne karaamati kitaabu man rafaani, sama teddange mu ngi nekk ci téere ki ma yëkkati, maanaam mooy Yàlla la bëgg a wax, bëgg a wax ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala teddangeem mu ngi ko def ci téereem, laala téere bi di alquran la shakk la ci namm. Mu ne teddaangeem mu ngi ci, te wax dëgg fa Yàlla ñun loolu gisuñu ko. Amaana nag mu ngi ci namm ni moom dafa xam alquran wala dafa peeg alquran wala dafa jëfe lu nekk ci alquran. Mu ne man rafaani bihi ilal jinaani munzu nafaani, mooy ki nga xam ne moo ma yëkkati ca moom ca aljanna, yóbbu ma ca aljanna depuis ba ma jëriñee. Yàlla ba ma commencé jëriñ daal man ci la ma yóbbu aljanna, ba ma xamee Yàlla daal ci laa nekk aljanna. Comme moom àtt na ci boppam ni moom day dem aljanna te faatoogul. Loolu moom lu koy tontu mooy aay yi nga xam ne xadis bi nga xam ne moom la ñu wax sànq ci la mu waxoon ni moom du dem sawara. Mu ne maxaa mamaatan qad naxan nufuusa, mu ne effacé na aw dee, effacé na aw dee boo xam ni dafa jublu ci bakkan yi. Mu ne wali siwaaya saaqahu tanfiisa, ban dee la effacé ko mu ngi ñëw mu la koy leeral. Mu ne wali siwaaya saaqahu tanfiisa, mu ne nag ku bokkut ak man, ku bokkut ak man rek womman na ci moom ay dee, womman na ci moom dee. Maanaam fii lu mu bëgg wax mooy bakkan yépp dañuy faatu ba mu des moom. Loolu leeral na ko ci mbind ci même téere bi, dinañ ci ñëw. Mu ne ilaa siwa naxwi intixaaul mawti, naxwi intixaail mawti xanaa waaye xëy na darura shi'riya bi. Mu ne lu bokkut ak man, lu bokkut ak man, lu bokkut ak man wala naxaa xëy na, mu ne lu bokkut ak man loolu moom dee da koy jublu, lu bokkut ak man loolu dee da koy jublu. Mu ne naxan nufuusa kullaha bi fawti, mu ne loolu moom lu ñu wax la mu leer ni bakkan yépp dañuy dee, loolu moom dañ koo bind, waaye nee na nag ba mu des moom, ndax nee na siwaaya ba mu des man, man moom duma kuy dee. Tayib, comme fii wax ji tamit dafa wuuteeg alquran ak sunna, wuuteeg réalité, parce que fii am na ñoo xam ne nee nañu déggin la laaj, parce que waxul ni moom du dee waaye mbindam moo dul dee, day des.
Te fii dafa leer, tuddul mbind, nufuusa la wax, ay bakkan. Comme loolu leer na. Comme dafa ne bakkan, dafa ne maxaama maatan qad naxat nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Gis nga bakkan da koo répété fii trois fois. At nufuusa, mu waxaat wali siwaaya saaqahu tanfiisa, mu waxaat mu ne naxan nufuusa kullaha bi fawtin. Comme lu la bëgg a wax mooy comme bakkan yi lay wax, maanaam bakkan, comme waxul mbind. Comme yéen ñii di wax naan waxin la, mbindam la bëgg a wax. Comme ku bëgg a wax mbind moom du wax nufuus. Te amul fenn ci arab koo xam ni mbind la namm ci waxam utiliser baatu nufuus ak tanfiis, déedéet. Waaw, boo leen waxee lool rek mooy nee ngeen seen sëriñ déggul arab te mënul wax. Comme jiiñ ngeen seen sëriñ déggul arab te mënul wax. Naam, comme fii leer na. Comme cheikh bi ci bayti yi nee na moom dee moom ñëpp lay jublu ba mu des moom, wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Tayib, loolu dafa wuteeg ay texte ndax ñëppay dee. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran mu ne moom borom bi subhaanahu wa taala aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Borom subhaanahu wa taala nee na foo leen munti nekk dee dina leen fekk si, di ngeen dee. Boo leen nekkoon sax ci ay palais yoo xam ne ci kaw asamaan lañ ko tabax, dinañ leen fekk foofu rey leen. Suratu nisa. Comme lii leer na, bàyyiwul kenn. Waaye sëriñ bi nee na moom bokk ci moom, moom du dee. Lii dina ko leeral ci beneen mbind ci téere bi ci biir, nañ ci ñëw. Borom bi subhaanahu wa taala waxaat ci alquran kullu nafsin zaiqatul mawti wa nabluwakum bi sharri wal xayri fitna wala nabluwannakum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bépp bakkan, gis nga kullu nafsin, Yàlla bépp bakkan la wax. Te cheikh bi moom fii tamit bakkan la utiliser, an nufuusa tanfiisa an nufuusa. Cheikh sëriñ bi nee na bakkanam bokk ci moom du dee. Waaye loolu dafa wuute ak alquran, ndax alquran kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, amul exception, day faatu. Dinañ leen nattu ci lu baax ak lu bon, te ci ñun ngeen di dellu, ci ñun ngeen di dellu, mooy da ngeen di faatu, mooy da ngeen di faatu. Sëriñ moom nee na moom bokku ci, te nee na lii Yàlla moo ko dee. Comme nee na Yàlla daa contradiction la mu waxoon ci alquran da koo teggi. Lii mooy tasawu. Tasawu mooy lu Yàlla waxoon da koo teggi. Yàlla fii ñëpp la wax, deful exception. Moom nee na Yàlla def na exception ci moom, moom du dee. Beneen aaya bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafaza xatta ida jaa ahadukum almawt tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Suratul an'am, Yàlla mu ne Yàlla moo noot jaamam yi, da leen di yónnee ay malaaka. Bu demee ba dee jot kenn ci yéen, malaaka yi ñoo koy rey. Yàlla waxaan ni qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun. Yàlla mu ne dina leen faat yéen ñëpp, malaakal mawti bi nga xam ni moom lañu sas bakkan yi, te ci ñun ngeen di dellu, te ci ñun ngeen di dellu. Yàlla waxaat ci alquran mu ne kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf da ngay dee, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sa borom rek mooy ki nga xam ne moom mooy des. Yàlla waxaat ci alquran kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf day faatu, day dee. Sëriñu moom nee na moom bokku ci, nee na moom du faatu, nee na moom du dee. Comme la chaque dañuy gëm alquran weddi waxam, loolu la ñu sant. Ñu xam ni nit la buy juum. Mu waxaat mu ne lam tanxuni muqaddamatul mawti, mu ne jubluwul ci man sax introduction wu dee, maanaam muqaddimatu dee, sukuraat la bëgg a wax. Mu ne sukuraat sax man duma ko def, waxuma la dee, waaye nee na sax sukuraat sax moom da ko dul def. Ku sukuraatul xam nga doo dee, parce que ñëppay sukuraat. Comme sëriñ bi dàq na ci boppam sukuraat, nee na du sukuraat. Loolu tamit bañ demee ci alquran ñu gis dafa wuuteeg alquran.
Yàlla wax na ci alquran mu ne walaw tara iz zalimuuna fi gamaraati almawti walmalaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum. Imaamu Tabari mu ne aaya bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na bis bi ngay gis tooñkat yi nekk ci sakuraatul mawt, nekk ci sukuraatu dee, malaaka yi naj téye seeni loxo. Yàlla borom bi subhanahu wa taala waxaat ci alquran mu ne wa jaat sakratul mawti bil xaqi dalika ma kunta minhu taxiid. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne sakaraatul mawti dafa ñëw nekk dëgg, bu ñëwee rek mooy dee egsi na. Waaw, bu ñëwee rek nga xam ni dee moom egsi na, mu koy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxaat ci alquran kalla ida balagati taraaqi, bu ñu demee ba nit ki sakaraatul mawti dikkal ko, mooy jamono ba muy dee. Comme nga gis ni aay yi yëpp dafa saxal ni ku nekk day jaar ci sukuraat, waaye sëriñ bi nee na moom lam tanxuni muqaddamatul mawti, nee na man sukuraat moom noonu man du jaar ci man sukuraatub dee. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moom moo gën ñëpp, moo gën a xam ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sëriñ bii di wax. Anas Ibnu Malik ci li nga xam ne Buxaari yi da koo génne, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk ci sakaraatul mawti, Anas nii la ko waxee, ab saxaabi la bu dëkkoon kër yonent bi, mu ne kaana bayna yadayhi rakwa, dafa yoroon ab buteelu ndox wala ab ndab bu am ndox, mu ne fiihaa maa, dafa amoon ndox, fa yudxilu yadayhi fil maa'i. Yonente ba muy sukuraat, ba muy waaja dee sallallahu alayhi wa sallam, sukuraatul mawti, sukuraat dafa metti ci moom ba nga xam ni day jël ñaari loxoom dugal ko ci ndab di ko raay ci kanam gi, muy wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa ilaha illa allah inna lil mawti sakaraat. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne laa ilaha illa allah, mu ne deekat am na sukuraat, mu ne deekat ndekete dëgg dëgg dee am na sukuraat. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waaj a faatu, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak lu muy nekk yonente, ànd ak lu muy nekk gën ci nit ak jinne ak fu ko Yàlla teg, nee na ba muy sukuraat ab ndab lañ ko indil ci wetam, muy jël loxoom di ko ci dugal, di ko ci dugal, di raay kanam gi. Mu ne fa ma zalat xatta qubida wa maalat yadahu sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la continuer di def ba malakul mawti jël ruwam, loxo bi daal di tokki. Waaye sëriñ bi nee na moom du dee sax bay sukuraat, moom nee na moom sukuraat sax du ci jaar. Mu ne waqad, mu waxaat moom sëriñ bi mu àggali, mu ne waqad rafaatu bil baqaa'i sawti, mu ne man de damaa yëkkati ci sama voix, samay wax mu nekk luy des, mu nekk luy des. La shakka day des, la shakka day des. Ku wax wax yoo xamante ni day toll nii waxam day des ala kulli xaal. Tey ba ci philosophie wala ba ci libéraliste yi, ñoom Nietzsche, ba tey seen wax day des. Waaye est-ce que day tekki ni la ñuy wax loolu dëgg la? Darwin bi nga xam ne nee na nit ci golo la jóge, ba tey waxam mu ngi des. Waaye est-ce que day tekki ni wax jooju dafa dëppook alxuraan ak sunna bokk? Comme wallahu almustaan. Comme ñu yem foofu, loolu mooy jàngat yi. Ñaari baytu ci des de daanaka day fekk si yële rek. Comme ñu jàpp ni wax yi ñu fi wax, bu ñu delloo ci alquran ak sunna, dafa wuute alquran ak sunna. Te ñoom dañ doon wax ni dañ leen di dee te xamuñu lu leen di dee lan la. Te ñun dañuy dàq ci amuñu preuve ci alquran ak sunna ni Yàlla day dee nit. Te luñ fi wax nag, wax dëgg fa Yàlla, mu nekk lu wuuteeg alquran ak sunna, mu nekk lu leer naññ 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 naññ. Te ñaareel bi, borom bi subhaanahu wa taala nee na falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Te wax yi yëpp ñu fi gis tagg bopp la. Ñu yem fii ba xëy na suba wala gannaaw suba, bu ñëwee ñu daal di àggali téere bi yëpp la ñuy jàngat incha allah. Wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikhana, macha allah, jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fay leen yiw yaa rabbi, Yàlla barkeel seen xam-xam. Wax dëgg Yàlla day nii ngeen di leerale mbir yii, képp ku Yàlla joxum xel may ko tawfiq dëgg-dëgg Borom bi jalla wa ala boole na ko tamit ak ay nit yoo xam ne ni moom ñu ngi koy leeralal lii di dëgg. Ndax ñëw wax la ay wax ci ab nit, wëlbatiku nit kooko dundut, waaye ñu jël am mbindam indi tegal la ko, ne la wax ji moo ko wax, fii la ko wax, dellul. Comme ni ko al oustaz Mohamed Ahmed Diop defee, al oustaz Fadel di ko defee saa su ne. Kazalika yow tamit bi nga ñëwee foofu nga jaar, mooy lépp ànd ki firnde. Lii nag moo teqale ahlu sunna ak yeneen firq yi nga xam ne nii dunduñu ci alquran ak sunna. Moo tax nañ ko ñaanee woon ca bañ koy ubbi, yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala saxal ci jàng ak jëfe téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, ndax moom rekk nag mooy dëgg. Leneen lu loola ay njuumte ca nekk na xës, ndem diina lañ ko tuddee, yonent bi xamu ko, saaba yi xamuñu ko, loola moom buñ ko gësee nii rek lay def. Jazakumullahu xayran wa ahsanallahu ilaykum wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi déglu, gërëm, di sant tey gërëm mbokk yi doon déglu yëpp. Barakallahu fikum.